أسير مع الأبرار حين أسير وسن لداني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير وسن لداني هناك أسير، مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عبد مسير، يسير بي الجذب الذي قادني.
Ndax day xasida goo xam ne li ma ci jëkk a wax rek mooy xasida la goo xam ne Yàlla da cee participer. Day mel ni baatub sàmmi, baatub sàmmi nga xam ne boo wëree Alxuraan ba mu daj benn yoon la ci ñëw, mooy fi sàmmil xiyaati googu suñ borom wax. Mooy bi muy wax waa sawara du ngeen génn sawara lu dul dañoo mën a jël gileem dugal ko ci bën bënu pusa. Baatub sàmmi booba bokk na ci liñ tëgg xasida gi. Xasida gi xasida ak salaatu la, te xam ngeen ni salaatu moom Yàllaa ko digle, ndax daa jëkk wax ne inna laaha wa malaayikatu yusalluuna ala nabi, door wax ne yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Nun de Yàlla ak sunu malaaka dañuy julli ci yonant bi, kon yéen ñi gëm ñëpp na ngeen julli ci moom. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu bindee xasida gi daa am la neen lu neex lu ci xew. Waaw, mooy inna laaha malaykatu googu ma waxoon léegi mooy xasida gi, moom lañ tënk xasida gi. Ndax bi mu nee mafaatixul bisri mooy caabi mbég, wal am na ak kóolute, mbég ak kóolute, wal jannatu ak àjjana. Ñett yi rek nit koo gis koo séen ci àdduna muy dox te mu doon doomu aadama rek bëgg na ñett yi moom: mbég, kóolute ak àjjana. Koo gis rek moom bëgg na ko. Xasida gi juróomi buntu la. Xasida gi 374 bayit la, 300 bayit la ak 70 bayit ak 4 bayit. Waaye li ci gën a doy waar mooy dafa am lu ci siiw lu ci nekk loo xam ne ginnaaw bi ñu amee ay gëstu lañ door a xam ne Sëñ Tuubaa da ci annoncé waat bayit yi ni mu toll. Nga xam ne kon moom Mafaatihul Bichri lii am ci yeneen xasida yi moom mucc na ci. Mooy léeg-léeg nga dégg ñu ne bayit wii génn nañ ko ci xasida sàngam, bayit wee ca la bokk, wii kay dañ ko cee dindi woon, wii dañ koo defaraat. Boo demee ci yaa faadilan fadalawal xalaaqu yaa man bihi faaraqalan imlaaqu waajahtukal yawma wali rasaaxu kaana bi maa tan wa bi arsaaxu mahawta anni maa bi nifaaqu anni mahawa jaan nifaaqu radatali maa saana nifaaqu bi maa bi sanaat afaaqu jaa arida wal fawzu wal ihtaaxu bi ka kama bi ka tawa itaaxu bi kax taway naa maa lahu nasaaxu sala alayka al akramul xalaaqu. Yow mu rajabin la Sëñ Tuubaa jublu, mooy bisub rajab. Boo ko adadee adat bi ñoo adadul basti da lay jox 374 di annoncé téere bi. Téere bi 17 620 araf la, 10,000 araf ak juróom-ñaar ak juróom-benn téeméer ak ñaar fukki araf mooy téere bi. Waaye téere bi nag moom la Sëñ Tuubaa dogal bayit wu ci nekk doon ak xasida. Lu doy waar laa lay wax. Bayitu Mafaatihul Bichri woo gis ak xasida la. Mafaatihul Bichri boo gisee li tax ñun ne ku ko jàng koo jox loxo, kum jox loxo ci bëccëg googu deesu ko mbugal, ñu musal ko ci sawara, dafa doy waar. Mafaatihul Bichri mooy xasida goo xam ndekete boo ko dee jàng lépp loo xam ne rawan na la ci lu baax lépp la wax, te Yàlla ma ko bindan xam ko, xam fam ne, xam nañu def ba jot ca. Boo jàngee Mafaatihul Bichri da nga koy am. Wax na ko ci biir wahab liyal yawma tadaaruki jamii maa faatani minal xuyuur yaa samia. Mafaatihul Bichri mooy xasida goo xam ne boo ko dee jàng te am ay bàkkaar, bàkkaar yi des ko effacé de, dañuy fekk bàkkaar yi nam toll ñu def ko ay yiw. Wajal jami sayyaati xasanaat wajal bii xaqaayidi mustahsanaat. Du ca yam de.
Maanaam day fekk maanaam jëmmi bàkkaaree nam toloon lépp ñu soppi la ko ay yiw, ba pare defal la pas-pas boo xam ne yow da ngay seexloo def lu ban. Wahab leel yow ma maqaamaati rijaal bilaa tasalsulin wa basir bii ni jaal. Mafaatihul Bichri moo ko man, da lay yéege nga àgg ci góor Yàlla ya, donte tout tànk bu ndaw nga, day dem ba dootoo dégg diw, dootoo dégg diw, non ñëpp lay seexloo wax diw, sëñ diw rek. Mafaatihul Bichri boo koy jàng Yàlla day def ci yow taar, dootoo ñaaw moom. Ndax li ko waral dañoo wax ne saa yoo summi sa mbaxana jàng ko ba mu jeex, saa yoo noppee yoon tamit teg ay lexam ci say lex sante la ko. Mafaatihul Bichri bokk na ci li muy def nga xam da koy defal ki koy jàng te saxoo ko, mooy boo waree mayet, boo waree ñaanet, ku la seen teg la ko mën a maye. Déggoo li ma bëgg a wax de, teraanga la lay defal. Boo taxawoon fii ci arrêt bi war a yor 100 francs pour passe ci, am na koo xam ne bu bëggee 1000 francs day ñëw la, ah sëñ bi yoroo foofu 1000 francs jox ma ko, fekk boo yor 100 francs nga yor. Teraanga ji sëñ Tuubaa da la koy defal abiyaas bala ngaa dem fenn. Mafaatihul Bichri sëñ Tuubaa da cee wax ni texel xoroofa ka jamii salawaat, mbooleem lu sëñ Tuubaa mas a bind 7 tonnes yi ngay dégg da ko ne salawaat bu ci mas a ne dëxëñ ko ci biir Mafaatihul Bichri. Ana ñiy wuti xam-xam, ñiy wuti xam-xam, ñi nga xamante ne dañoo bëgg kiis, ñi nga xam dañoo bëgg luñ gis mokkal ko, ñi nga xam dañoo bëgg xereñ ca la ñuy def. Sëñ Tuubaa ñaan na ko ci téere bi, wa bi kalaami assi sudural xawmi al muminina mughniyan an law mi. Te da ngay am xam-xam boo xam ne doo wax lu ne waa ji dañ ko war a noq, déedéet, loo wax day dugg ci xoli nit ñi, te ku ko seet ci Alxuraan gis ko, ku ko xool ci téere Sëriñ Tuubaa gis ko. Wa bi kalaami asfi sudural xawmi al muminina mughniyan la wax an law mi, kenn dootu la yedd ci ay wax. Wa bi tawaali fi anil quluba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman. Boo ko dee jàng doy na kiis, day ubbi sa xol, loo war a xam-xam ko. Xoolal boo bëggee loo wax muy xam-xam, jàngal Mafaatihul Bichri. Wahab liyal ilhama, ilham mooy xam-xam boo xam Yàlla moo la koy sotti. Wal baraa ak làmmiñ wu neex. Wa asili lisaana wal yaraa mooy li mu doon wax ne wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Moo tax baytu Mafaatihul Bichri woo gis mën nga ko tolleeg benn aaya ci alquran, loolu tax mu am doole. Xorob alquran mooy Yaasin. Am na benn aaya bu nekk ci Yaasin, Sëñ Tuubaa da ko dëxëñaale ci biir xasida gi, mooy innama amruhu isa arada sayin an yaqul lahu kun fa yakun. Daa jëlaat salaatu ala nabi, mooy inna laa malaayika googu da koo jël dëxañ ko ci biir téere bi, def ko benn yoon ba ci i gi ci nabi gi, mu ne ko aatiniyal a'zama wal kitaaba wal taqilal xisaaba wal itaaba. Ni ko mbooleem lu baax le ak fu mu mën a baax ak alquran, yow sunu borom jox nga ma ko, dëxañ ko ci biir Mafaatihul Bichri. Moo tax booy jàng Mafaatihul Bichri, booy dégg njàngum alquran di daanu, alquran day neex si yow, ndax dafa am leçon boo xam ne sunu borom dalaa booleeg moom ci biir alquran. Ci gàttal Mafaatihul Bichri mooy xasida goo xam ne boo ko jàngee mbooleem xasida yi Sëñ Tuubaa jàng ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.